Mbokki internet yi, rawatina ñi nga xam ni ñooy ànd ak lii di programme Infos Rewmi, dal leen ak jàmm. Ñu dikk ak yéen ci seen rubrique kumpa gi. Gannaaw ndaje mu mag mi nga xam ni amaloon nañ ko niki altine 4 fan ci weeru octobre bi ñu nekk foofa ca Almadi ci kër Maam Maodo Sy ci diwaanu Ndakaaru. Ndaje moomu nag li ko wundu mooy jëm ci waajtaayu gàmmuk ren gi édition 2021. Kaka jiite woon nag mooy Serigne Babacar Sy Mansour di xalifa général des Tijanes, àndoon ceeg lenn ci njabootu Maam Seydi El Hadji Malick Sy, waaye itam représentant bu ministère de l'intérieur ak lenn ci boroomi xam-xam jëm ci wàllu wér-gi-yaram. Gannaaw ba ñu saytoo lu jëm ci waajtaayu màggal gi, kii di xalif bi daal di jël kàddu ngir dakkal li nga xam ni mooy gàmm gi, toxal ko ba déwén. Li ni mel nag ba mu amee, ñi nga xam ni ñooy taalibe yi xawoon nañoo am ak jaaxle, waaye bañ ko laajee nee na day moom fi àdduna toll ak mbas mi ni muy doxee du jël benn responsabilité di dajale ay taalibe foofa ci Tiwaawan ngir màggal guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Niki noonu tamit mu ngay xamal képp koo xamante ni taalibe nga tey wéy ci ndigalam, foo mën di nekk ci Sénégal wala ci àdduna bi, nanga fa toog ngir màggal li nga xam ne rek mooy guddi gën ak àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ca wet ga mu mel ni ñu ci bari ci taalibe yi ba ñu jotee ci xabaar yi am nañu yaakaar gu yàkkeeku, ndaxte ku xam taalibe cheikh yi dañuy waajal bu baax a baax lii di gàmmu Tiwaawan ngir teewe ko. Waaye mu mel ni ca wet ga ki nga xam ni mooy Serigne Moustapha Sy nekk ci boppu daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat, saa yu sëriñ bi joxee ndigal ci at yi ñu weesu moom du ko jëfee. Li ko waral mooy at mu jot dana woo ay taalibeem ak i jegeñaaleem ñu daal di amal li nga xam ne rek mooy gàmm gi foofa ca champ de course ba nekk ca Tiwaawan. Ba tax rek ñuy samp laaj, lan moo waral ki nga xam ni mooy Serigne Moustapha Sy bu xalifa général des Tidianes joxe ndigal moom du ci ànd? Waaye lu ci mën di am, gàmm googu jàpp nañ ko 18 jàpp 19 ci weer wi ñu nekk, ñu fas yéene ko màggal ci àdduna bi yépp, rawatina ci dëkk bu sell bi di Tiwaawan.